Waxtu wi jot na fii ci Seneweb, dellu di leen dalal jàmm ci xibaaru bés bi. Mbégteeg ca waxtu li ñu am di leen koy dégtal. Lu ci gën a fës bokk na si rek ca commune bu Kataba nekkee ca département bu Bignona. Foofee la tukki ba ña ëpp 100 migrant dal di yem. Ñoom ñu ñi nag jëloon gaal di doon dem ci réewum Espagne. Seen gaal ga moom moo dal di rek xar, tax rek seen tukki ba daal di fay yem. Policier ya nekk ca commissariat premier arrondissement bu Thiès daal di nañuy jeexal ñaawteef ya fa ñaari bandi ya doon def. Ñaari bandi yooyee sàcc ay millions yu bëri la suñuy koppar ci askan wi, daal di nañu leen di teg loxo. Anam ga ñu leen jàppee dinañ leen ko xamal ca na mu gën a yaatoo. Soxna Sile di Lissa Niang, mbettaa ngi dëgg la am ba mu ñibbisee Sénégal 5 fan ci weeru décembre atum 2021. Moom nag ba mu ñëwee, ay takkaayu oram ak i jama ya ñu xayma rek ci 5 millions ci suñuy koppar la mbindaanam ba ne doññeet dal di dem ak moom. Quotidien bi di Libération daal dinay xëy biral xibaar bu bees bu amoon ci diggante ay fàkkman yu mujjee rek jur musiba. Nooré ni ay atam toll si 40 moo faat sax ki di Falilu ci anam bu doy waar lool ca plage bu Yoff Tongoor. Ñaari xarit bokk ci ab étudiant ñoo taxaw daal di chantage ab soxna sa nga xamante ni dafa am borom kër ngir tëdd ak moom. Si noonee sax ñaar ñooñee mujjee nañu rek fa mbaxane doone benn. Danañu wax rek ci rek la Sonko xamle ca Casamance ne dafa bëgg daal ñu am seen xaalisu bopp. Zator Mbaye daal dina ca àddu dal njiital Pastef bi di Ousmane Sonko, waaye nag ba mu noppee kilee rek di Dame Mbodj moom moo taxaw solol mbubu avocat njiital Pastef bi la di Ousmane Sonko ci li ni mel. Mary Teuw Niane xamle na lu rëy lool ci ab vidéo moom bu ñu biral ci réseaux sociaux yi nga xamante ne sax bu ñu sukkandikoo ci kàddu yamu wax, mën nañoo ne kon ministre yëpp dañoo sàcc xaalisu réew mi. Moom nag Mary Teuw la mu xamle ci ministre yeeg seen alal gilee, dinañ leen ko xamal ci les xibaar. Levée de fonds bu coalition gu kujje gu mag gilee di Yewwi Askan Wi dal di amal, maître Abdoulaye Babou di ancien président de la commission des lois ci Assemblée nationale daal dina cay àddu. Moom nag li ni mel gisul ne daal dëppoo na ak rek loi gi, ba tax daal mu ci dànkaafu coalition gilee di Yewwi Askan Wi, gannaaw ba mu ne rek li ni mel mën na tax rek ñu jëlee fii boobule coalition. Ca ministère des Finances et du Budget dinañu fa doxantu. Si bu ñu sukkandikoo nag ci ay service Abdoulaye Daouda Diallo, xibaar ga nga xamante ne ni moom la ñu jot ne daal ay directeurs généraux comptabilité publique et du trésor ak rek bu douane dañoo tekki seen ndombol tànk. Li ni mel du xibaar bu wér. Communiqué bu ñu ca biral indi say leeral lañ ca xamle yépp dinañ leen ko xamal. Ni ki ëllëg war a yem ak àllarba 4 fan ci weeru janvier atum 2022 la ñu rek jàpp dig daje ci Assemblée nationale ngir rek lu ñeel proposition loi buy criminaliser wàllum góor jigéen. Tànk ya ñu fa taxawee nag jamono ji wa ilaan nañu fas yéene doxalee nga xamante ne ni bu ñu taxawee seetlu daal dinañu koy gis doon na loo xamante ne ni du neex waa Ànd Sàmm Jikko Yi. Waykat bile di Youssou Ndour daal dinay xam ne déception moom bu gën a rëy rek ci wàllum carrière am ci wàllum musique. La mu ca nettali dinañ leen ko xamal laataa ñu siy toftal xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar keppee. Mbokk yi, lii le mooy tënk yi. Bu ngeen taaxirloo nees tuut rek gannaaw bàkk bi ñu ànd ak yéen ci yaatal wi. Mu nga ak bàkk ba jib na, ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar yéen ñu safoo Seneweb ba di ci taataan seen ay xibaar yu weex te wóor. Ab xale bu jigéen waaye atam toll si 3 ak 6 weer la benn cousin wam bu mu bokkal kër sëgg ca kawam rek di koy sakku gannaaw ba mu ko violé lu dul benn yoon du ñaari yoon te kenn yëgul tinul. Benn bés nag la xale bi wax yaayam daal ne awraam gi day métti. Naka noonu la ko yaay ja rek laajee ba xale ba ne ko daal cousin wam bi lee di HM Balde moo ko yóbbu ca kaw terrasse ba, dindi silipam ba noppi daal di koy gaañ, ne ko mu noppi. Ci noonu la ñu ko yeggee rek waa ji mu miim ko laataa ñu koy waxtaanee seen biir, daal di koy nëpp nëppal. Ba ñu dawalee lu mot 4 weer, soxna si di sàngati doomam joojee mu koy jàmbataatal rek awraam guy métti, daal di duutaat baaraamu tuuma cousin wam bi. Naka noonu la yaay ja demee nag fa mbaxane doone benn, tax daal HM Balde ñu teg ko loxo ba defeere nañu ko parquet ngir viol ak attouchement sexuel. Ca commune bu Kataba 1 nekkee ci département bu Bignona laay rek jubbali. Foofee la tukki ba ñu ëpp 100 migrant daal di yem. Gaal ga yeboon nag 105 migrant clandestin doon dem Espagne moo lajj ci large Niafrang. Si noonee migrant clandestin yu abandonné gaal googee xar rëcc nañu ci musiba bu leen naroon dal laata ñuy ne fes. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot, ñoom ñooñee ñoo ngi fa bàyyi ñaari moteuru gaal, seeni ndox ak seeni ay lekk. Jàppaguñu nag benn membre embarcation boobee, waaye brigade gendarmerie bu Jululu daal dina ci ubbi enquête. Ci fàttali bi le Sax mooy ñaareelu gaal bu doon yóbbu ay immigrant bu lajj ca boobule gox ci lu motul sax 3 weer. Policier ya nekk ca commissariat bu premier arrondissement bu Thiès daal dinañuy jeexal ñaawteef yu fa ñaari bandi doon def. Ñoom ñooñee sax ñoo sàcc ay millions yu bëri si suñuy koppar askan wi, bokk ci ay fonctionnaire état gi ak ab ressortissant espagnol. Bu ñu sukkandikoo sax ci xibaar yi ñu jot, Ngañ Soumaré ak Mamadou Niang jot nañoo jàppanteeg ay ndaw ba commissaire Youssoufa Thioub ca ba ñu leen doon teg loxo. Ñu présenté leen procureur bu Thiès. Ñaari defkatu ñaawteef ya daal dinañu leen di placer sous mandat de dépôt. Soxna Sile di Lisa Niang, mbettaange dëgg la am ba mu ñibbisee Sénégal 5 fan ci weeru décembre atum 2021. Moom nag ba mu ñëwee la nemmeeku ne daal takkaayu oram yi ak jamaawu valeur 5 million yu mu dencoon ca armoire am nekkatu fa. Naka noonee la ñaawee njortu ci mindaanam ba mu mënatu la jot fenn di Astu Ndiaye, tax mu gasal ko ndëgg sërëx, wax rek Pape Momar Ndiaye muy gérer immeuble ba ngir mu woo Astu ne ko daal da ko war a jox don wu 50 000 francs CFA bu ko patronam jox. Si noonee la ko Astu ne daal mi ngi ñaari tali ci borom këram ba noppi fixé benn dig daje laata waa commissariat bu Grand Dakar di fay wàcc ay booru 22 heures daal di koy teg loxo. Ba ñu ko yóbboo, soxna si weddi na ni sàccul ay takkaayu patronam boobee, waaye teewul ñu gàcc ci ndoddam 2 atub kaso bokk ci 4 weer lëmb. Quotidien bi di Libération daal di day xëy biral xibaar bu bees ci xeex gu amoon ci diggante ay fàkkman yu mujjee jur musiba. Noreyni, ay atam toll si 40, daal dinay faat kile di Falilu ci anam gu doy waar ca plage bu Yoff Tongoor la xewee. Ñaari fàkkman yooyee nag 20 000 francs moo leen boole ak benn téléphone ba ñu sàccoon. Ca ngoonaa ngoon googee dañoo joxante woon dig daje ca buntu quai de pêche bu Yoff ngir solde seeni compte. Foofee la ñu jàppante, Noreyni génnee paaka daal di koy jam naataangam boobee di Falilu. Gannaaw loolee 10 cornet yamba la ñu fekk ci biir poche rek ku faat Falilu di Noreyni. Ñaari xarit ñoo taxaw di chantage ab soxna su am borom kër ngir tëdd ak moom. Cheikh Ahmed Tidiane Chérif Diakhaté nag daal dinay dox ci xelu ba voisinam di bile di AS, gannaaw ba ko ndaw si joxe téléphone am ngir mu débloquer ko WhatsApp am bi. Étudiant boobee ci wàllum génie informatique daa dugg ci discussion wam ya di fouiller, daal di récupérer ay vidéo pornographique ndaw si ba noppi di ko cay chantage ngir tëdd ak moom. Gannaaw loolee Cheikh Tidiane daal di jëlaat yooyu les vidéo yónnee ko xaritam bu ñuy wax Alioune Badara Diatta, moom it mu si chantage ndaw soosé nga xamante ne ni am na borom kër. Tax daal mu jubali fa mbaxane doone benn ak ab plainte, tax ñu teg leen loxo ba noppi placé leen sous mandat de dépôt 30 fan ci weeru décembre. Ci ba muy nag joxe décision wam, président wu séance ba daal dina leen di daan 2 atub kaso ak sursis ba noppi joxe ndiggal ngir ñu confisquer seeni ay téléphone portable. Ba tey ngeen di teewlu xibaaru bés bi fii ci Seneweb. Gannaaw ba Sonko ne daal bëgg-bëggam mooy Casamance am xaalisu boppam, Zator Mbaye daal dina cay àddu ne ba xam ndax dem Casamance ne leen dama leen di wutal monnaie du violence. Ci noonee la ne violence weesuwul loolee, ndax loolu mooy rek su ngeen ma joxee réew mi dama koy xaaj, te ñoom acteur politique yi dañoo am responsabilité ci stabilité réew mi ci seen i waxin ak seen ay jëfin, ndax Sénégal benn la te ku nekk rek opposition tey bëgg taal réew mi, suba boo ñëwee doomu taal nga ciy rek fekk. Ba mu noppee la ca Dame Mbodj addu tamit ne daal monnaie locale am na si réew yu bëri, te moom Dame Mbodj nekkoon na ci ab ville bu koy def Angleterre, ba tax daal mu ne loolee du dara. Tey naan nañu bàyyi lu ñëw rek ñu daal di koy rek wéer ci wàllum politique gi. Ci noonee la ne ñuy naan day xaajale Sénégal, seen waxu bopp la, waxu tappale la, waaye lu Sonko wax dara nekku ca, mu xamle ko moom Dame Mbodj. Mary Teuw Niane daal dinay xamle lu rëy ci ab vidéo wam bu ñu biral ci réseaux sociaux yi. Ca boobule vidéo la mu ca xamle moo di daal luy yàq suñu politique gile ci suñu réew mi mooy ñu amul la ñu jàpp jël politique gile daal di koy def ab métier. Laata mi naan Mansour Faye atub 2012 du woon tus du dara, diggante 2012 ak léegi mu am fi ay kër ak ay milliards yu dul jeex te jëleewu ko fenn fudul si suñu xaalisu réew mi le. Ba tax na daal bu ñu ko nangoo rek joxaat carte ñoo tooñ suñu bopp. Mary Teuw nee na sax nekk na recteur daanaka 6 at, te recteur ëpp doole ministre, mu jóge fa nekk ministre, te ba muy dugg ministre as tuut ga mu amoon ak benn kër ga mu yoroon la yor ba tey jilee. Te njiitu réew bi Macky Sall sax laa jot na ko lu tax amoo kër Dakar, mu xamal ko ni daal li nga may fay mënuma ko si am, ndax payooru ministre boo si génnee wee rek fayu fi nga dëkk doo dese dara, yaag salarié yëpp yéen a yem ak lu mu bëri bëri. Ba tax daal Mansour Faye ne ku si am ay kër kër si rek ministre yi le ab sàcc nga, ndax seen payoor mënu leen ko may. Ñu laaj ko ci levée de fonds bu coalition ku jégu mag bile bu Yewwi Askan Wi reprise.
Ñu laaj ko ci levée de fonds bu coalition Yewwi Askan Wi initié, maître Abdoulaye Babou di ancien président de la commission des lois ci Assemblée nationale daal dinay xamle ni daal lu leer mooy daal ci histoire politique Sénégal mësuñoo autorisé ab parti politique muy def levée de fonds. Lu ko waral di autorité gi wa ila autorité sénégalaise yi bëgguñu ko ngir rek mooy tondeku ay forces extérieures di influencer nu politique bi di doxee ci suñu réew mi lee di Sénégal. Te lu logique la, ndaxte ku la jox ab xaalis mën na laa imposer nooy doxalee, comme nu ko Wolof Njaay di waxee rek, ku la aali bët fa ko neex ngay xool. Li ni mel sax nee na moo tax ñuy organiser ab système ngir financement wu parti politique yi, waaye ay financement légaux wu xaalisu ba Sénégal. Naka noonu la maître Babou Dankafa waaye Yewwi Askan Wi ne daal bu coalition bi insister mën nañu ko fee jëlee, ndax loi bi daal dina koy permettre, ndax li ne du lenn du dul ab infraction, mu xamle ko. Njiitu réew mi Macky Sall daal dinay jiite rek cérémonie wu xew-xewu lancement wu ay liggéeyu ba port multifonction wu Ndaayaan gi ni ki démb ci altine ji, yemoo woon ak 3 fan ci weeru janvier, di projet wu 837 millions dollars ci phase bu njëkk wi. Bu ñu sukkandikoo ci Macky Sall, li ni mel sax mooy investissement privé bu gën a màgg ci histoire Sénégal ngir réaliser port multifonctionnel bu gën a màgg ci Afrique de l'Ouest. Gannaaw loolee, njiitu réew mi Macky Sall daal dinay jaajëfal nag seen hôte ak partenaire Sultan Ahmed Bin Sulayem, président directeur général Dubai Port World bu jógee ko Dubai ngir participer rek ca boobule xew-xew. Ca ministère des Finances et du Budget lay jubali. Bu ñu sukkandikoo ci ay service Abdoulaye Daouda Diallo, directeur général comptabilité publique et du Trésor, Cheikh Tidiane Diop ak bu douane yi Abdourahmane Dieye tekkiwuñu seen ndombal tànk, wuuteeg lu yenn médias yi xamle woon. Waa ministère des Finances et du Budget nag ñoo biral ab communiqué dal di weddi yooyu lay xibaar, ne daal ba file may wax ak yéen jëluñu benn décret ngir tekki ndombal tànku ba directeur yooyee. Cheikh Yérim Seck nag mer ba futt la def ci média yu biral yooyu lay xibaar nga xam ne dara mu ca tax mu ne daal bu ñu nekkoon ci ab pays communiste ñu biral yile xibaar dañu leen di teg loxo ngir atteinte à la sûreté de l'État, sabotage du fonctionnement de l'État ak diffusion de fausses nouvelles ngir rek déstabiliser institution yi. Daal dinañuy teg loxo benn étranger ngir mbubboo loo doonul. TOD, Sénégal la dëkk depuis lu yàgg. Ba mu nag bëggee dem Europe, donte juddoowul Sénégal, waa ji dafa defarlu dara extrait de naissance ila kayitu juddu bu baaxul ci turub AOD ak ab carte nationale d'identité. Waaye agent ya dañoo nemmeeku ne daal turu sénégalais wam boobee méngoowul ak ay attitude am na muy doxalee. Li ni mel tax ñu jagleel koy laaj ngir xam ndax sénégalais la am déet, waaye nag mënu see tontu benn laaj, tax ñu jëbbal ko waa commissariat bu Jëppal. Waa ji nag weddiwul leen ca la ñu koy tuumal, waaye xam leen na ni daal mi ngi am boobule kayit ci ndimbalu benn agent municipal bu nekk ca Ngaye Mékhé. Ci période garde à vue wam, TOD moomee ay atam toll si 30, ay ndawu commissaire Mballo defeere nañu ko parquet ngir mbubboo loo doonul ak faux et usage de faux. Niki ëllëg war a yemook àllarba 4 fan ci weeru janvier atub 2022 la ñu jàpp dig daje ci Assemblée nationale. Moustapha Niass nag 11h30 minutes la convoqué bureau wu hémicycle bi ngir rek jublu ci proposition loi buy criminaliser wàllum góor jigéen. Les Échos bu biiral bile xibaar nag gis na ni bile projet duñu ko transmettre commission des lois, maanaam daal gën koo leer, soo moytuwulee proposition boobule loi dañu koy dal di rek rejeté. Leneen, Amina Badiane wàccoogul ak rek scandalu Miss Sénégal gi di mbir ma ñu koy tuumal wàllum apologie wu viol. Njiital comité d'organisation Miss Sénégal bi adduwaat na ca boobulee mbir ne daal déchirure bu xóot la ci moom, ndax daa yàq dignité mu jigéenu Sénégal, waaye itam jigéenu jullit, mu koy dund ak nakar wu tar lool. Gannaaw loolee la dellu di xamle ni jigéen la ak responsabilité yu bëri ak expérience de vie. Tey naan comité bi motal na engagement yamu jëloon yëpp ci kile di Miss Sénégal 2020 ba mu des tukki bi, ndax mbas mee ko rek gàllankooroon, waaye saa suñu ko soxlaa woon boo ko woowee yaayam daal da leen doon naan daa feebar. Lu ñeel nag njàngu ba Fatima John bi, Amina nee na amul woon niveau bu war, ndaxte la mu néew néew da ngaa war a am bac ngir am rek sa yooyule bourse. Waykat bi lee di Youssou Ndour daal dinay xamle déception wam bu gën a rëy ci ab waxtaan bu mu sekkoon nag wàllu Soleil. Youssou Ndour nag xamle na déception wam bu gën a rëy ci parcours artistique am. La mu xamle moo di yenn saay mu am lu ko décevoir ci plan musical bi.
Ci noonee la ne dañu ko mësoon a wax mu liggéey ci woy bu Elton John bindoon ngir film bile di Le Roi Lion, taxoon mu dem ca Los Angeles ngir def 3 fanu voix, waaye li ni mel dañu ko rek sàkk woon tamit ci yeneen woykat yu siiw. Ci njeextalu processus bi retenir ñu ko, doonoon lu ko décevoir. Benn at gannaaw loolee sax nee na la bind dal di woyaat woyu Kirikou bi, mu doon ab succès mondial. Li ni mel sax nee na moo tax muy faral di naan ndaw yi déception mën na doon source de motivation. Aywa, noonu la ñuy xuusee ci xibaaru tàggat yaram bu ñu koy ndar képpee. Sénégal am na ndam ci matcham beek Watford, mun nañu ko dippee noonee. Lu doon wutale nag bés yu mujj yi lee Fédération sénégalaise de football ak club anglais bi lee di Watford mujjee na tourné ci avantage fédération bi. Kii lee di Ismaïla Sarr dina mujjee fekk si ay coéquipier di suñu gaynde yi ca Cameroun. Tey jile sax ci talaata jile Ismaïla Sarr di rejoindre sélection bi laata ñuy ànd ñoom ñëpp dal di jubali ca Bafoussam ngir lu ñeel CAN 2021 bi. Mu ngoog, jaajëfal naa leen yi ñuy doon teewlu di rek teewlu yile xibaar, di leen dig daje ni ki ëllëg ak yeneen xibaar. Am leen kenn dalu jàmm ak salaam.